Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boolu ñu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér-gu-yaram. Di fekk si buntu Baay Moustapha Diané, di ko ziar lu bari, waaye di ñaanal soxna soosé nga xam ne moo fi bàyyeekoo, di soxna Joor Lay, nekkoon taalibe ci sëñ bi, doonoon ab soppeem. Yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee, barke Sëriñ Tuuba. Yal na dee di noflaayam. Di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam, muy kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mooy Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke. Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke moo di doomi maam Xari May Paate moom Sayar Soxna Buso moom maam Haram. Yaayam mooy Soxna Faati Balla Suxra moom maam Balla Aysa. Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke nag mi ngi gane àddina ci atum 1871 fii ci Mbacke Bawol. Moom nag baayam moo ko jàngal alquran. Wax nañu ne maam Cerno jàngal na ko xam-xam. Ku teel a jébbal boppam Sëriñ Tuuba la. Sëriñ Tuuba moo ko jaarale fu baari ci sàkku xam-xam. Mu doonoon ku bari xam-xam lool, ku miinoon alquran la woon. Sëriñ Tuuba gis nga ne yóbbuwaale woon na ko gànnaar muy jàng ak di liggéey. Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke wax nañ ne bi mu nekkee gànnaar mas naa taxat matt mu bare bare bare. Bi ko Sëriñ Tuuba gisee dafa wax ne nañu ko toxal, daldi ne ku ci jël ak matt sa yaram araamal na sawara. Sëriñ Tuuba wax nañ ne mas na ko yónni ak gaal mu yenoo ko Sénégal ba gànnaar. Bi mu agsee ci ndox mi fekk gaal yi jàllale nit ñi dem, dafa xuus ci ndox mi ba agsi ci Sëriñ Tuuba, daal di yenneeku gaal gi wax bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuuba daal di ne ko rafaata lee naa la mbóot mi. Bi mu yenne ko gaal gi, deru bopp bi wax nañu da caa topp. Sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke, Sëriñ Tuuba wàcc na ko ay yoon mu laxasaayuwaat. Am na ci yoon wum ñëwee gànnaar mook Sëriñ Aliou Mbay, Sëriñ Tuuba ne leen ahmadaani muridaani saadixaani. Wax nañu yoonu mujj wi Sëriñ Mamadou Jaw Paxa la àndal, mu dëppoo ak 28 ci weeru gàmmu. Ci la ko sëriñ bi jox ndigal mu dem Daaru Njaay ci sëriñ Daaru Asan Njaay, bind leetar jox ko, mu def fa weer ak 10 fan, fa la ko jox soxna. Moom nag sanc na ay dëkk yu bari, bokk na ci Njàmbur. Keroog bi sëriñ bi jógee gànnaar, foofa la jógee siyaara ji ko, taseeg sëriñ Abdu Borom dër bi gane àddina, mu yóbbu fa àddee ju bari lool, ànd ak mbooloo mu bare bare bari. Sëriñ Tuuba jox ko ndigal mu dem Poroxaan feeñal barabu soxna Jaaratullaahi bi. Ba tey Sëriñ Tuuba joxoon na ko wesaru Sëriñ Masamba Jóob Kokki, mu def ko woy. Xasida gi mi ngi ko tuddee Matlabu Ridwaanil Mbakki yi fi taxiir nasmi sayxi Masamba Mariama Kokki, muy wajaxtu lillahi lima li xadal araba xamdan yusuqu li al amal wa talaba. Sanc na dëkk yu baari, bokk na ci Xabaan ci Kajoor ak Xaayaan ca Siin Saalum ak Misra ca Saalum wetu ak Nguna. Sëriñ Tuuba it joxoon na ko ndigal mu sanc Daarul Xidma, muy Daarul Xidma Pëf di ci atum 1914. Ba tey Sëriñ Tuuba yebal na ko Mbàkke Jolof ci barabu Maam Maharam mu feeñal ko. Daan na jaxasoog sëriñ bi lu baari, di ko laaj yoo xam ne yu xóot lay doon ba mane su ko wax. Ci loolu la sëñ Mouhamadou Khary Mbacke nekk ba ci atum 1936 mu wuyu ji boroomam. Kon lii ab tënk la ci dunduk jàmbaar ju tedd ju baax jooje mooy sëriñ Mouhamadou Khary Mbacke. Di ñaan sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xadada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawaam mulki.